Gannaaw sortie bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko def na ko biig, mu doon attaqué wala boog di doon jox li nga xam ne mooy ndigal ñooñu leen nga xam ne ñooy membre Pastef yi, buñ demati wala boog ñu boycotté boobu le média di TFM wala boog yenn ci média yi. Kii di Bouba Ndour tey jii mu ngi doon indi réplique, dem na bay jooy ci bu muy wax ci ki nga xam ne mooy magam boobu di Youssou Ndour. Salaam gars yi, dalee na jàmm fii seen comme niñ koy defee saa su ne, bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen, ñu àndandoo dem déglu réplique bi nga xam ne kii di Bouba Ndour def na ko. Bu ñu xoolee sax ci vidéo bi nga gis mu ngi doon wax ci ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ba muy jooy, ñu àndandoo déglu boobu la vidéo te ñëw.
Jàkkaarloo docteur mi toog bu ñibbee koñom suba vie am day changé. Jàkkaarloo anama change des vies. Jàkkaarloo a changé des vies. Le ministre des Affaires étrangères actuel et des Sénégalais de l'extérieur, Tata Yacine Fall, Amérique laa ko xamee. Ñu ñuy reprocher chaque fois yéen seen émission bi du am jigéen affaire. Ma woo ko ne ko Tata yow da nga am avis. Maa ko doon jëli këram. Tey mu nekk ci Jàkkaarloo plateforme bu ko may doole ba mu dem def politique ba dugg biir def mouvement dugg biir Pastef. Tey mooy peut-être troisième ou quatrième ou cinquième personnalité de l'État du Sénégal. Honorable Pape Djibril Fall fii la daan toog, nekk na candidat à l'élection présidentielle. Fii nga toog nii président Diomaye Faye toog na fi, Idrissa Seck ñëw na fi, Amadou Ba ñëw na fi, président Diomaye Faye ñëw na fi, Khalifa Sall ñëw na fi, Barthélémy Dias ñëw na fi, ñëpp ñëw nañ fi. Ça n'a rien à voir, c'est pas une machine qui a été créée hier.
Important, très important.
Lii may wax nii damay jël sénégalais yi à témoin. Barke Seydina Limam boo leen xañee jàkkaarloo ñu génn defante ak yow. Maa moom émission bi wala yéen a ko moom, yéen fexe leen ngeen bàyyi jàkkaarloo. Xam nga ñaata depuis combien de temps laa bëgg a def leneen te mënu ma ko def, mais moomuñu ko. On a créé un monstre. Oui, monstre boobu ngay wax bi sànq Yérim, moomuñu ko. C'est patrimoine la pour sénégalais yi, mu neex ak mu naqari. Balaa may dee nit naan man du ma ko seetaan sax, dama doon romb rek dégg benn affaire. C'est pas vrai. Bëri na ay kilifa diine ñi ngi may déglu, dañuy teel a fatu àjjuma. Barke Seydina Limam dugg ci néeg bi toog sàkk jàkkaarloo. Yàlla nañu yàlla lafal cat, yàlla nañu yàlla lafal cat. Xam nga lan moo ko tax? Bu fekkee ay naafeq lañu, bu dee li ñuy def du dëgg, ngeen jéggal ma. C'est mooy trouvaille. Nous on est des artistes, on réfléchit, on met des choses qui sont presque éternelles ci histoire du Sénégal. Fi émission bi du fi jeex, du fi jeñ. Ñun ñii ñëpp défier naa homme politique bu mu mënti nekk, bu ñu romboon 1000 personnes ku nekk xam nañu, te am na ñoo xam ne ñu bëri xamuñu leen. Lii mooy jàkkaarloo. Xamuñu sax fu mu jóge, xamuñu sax nu ko yàlla indee, mu taxaw fi ba léegi, mu neex ak mu naqari. Boo defee 600 semaines dina am bis ci débat bu contradictoire, dina am bis dara rëcc si nit wax ci dara lu mu si warul wax, nga war ko mën a jéggal. Ay nit kese lañu, sénégalais yu ñu yar. Tey pour une fois dama jël ay notes pour ne pas truc. Donc maa ngi interpeller sénégalais yi nekk ci àll bi, surtout ñu nekk les dans la diaspora. Da ngeen ñu war a remercier, on vous tient compagnie. Boo duggee ci restaurant sénégalais yi tey, ñoom ñëpp ñu ngi toog di seetaan. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Jàkkaarloo la mag mu am 70 ans, 75 ans, 80 ans di seetaan bay dajant, bu xëyee fajar taxaw ci télé bi koj ko ba mu jeex. Yàlla nañu yàlla lafal cat. Tu vas en Gambie qui n'est pas du Sénégal, day mel ni foofu nga dëkk. Loolu dañ koo liggéey, dañu koo liggéey. On a dañu ay nit lañu yoo xam ne suñu xel dafa ñaw, kenn ëpp ñu niveau. C'est une révolution. C'est Bouba Ndour le producteur de mbalax qui parle. Mais demuma sesti, on parle de diplôme, dem awma diplôme.
Maa am xam-xam. Ku toog fi ma wax ak yow, 87 laa génn réew mi. J'ai fait le tour du monde.
Mais Maam Cheikh Ibra Fall nee na: Góor balaa mat góor wëndeelu.
Waaw. Wëndeelu. 87 man maa ngi génn réew mi, amul fu ma tegul sama tànk ci àddina, di wax langue yi gën a metti ci àddina bi, boo xam ne 90% de ñooñu di wooyee seen bopp diplôme, bu ñu demoon Amérique ay muuma la ñuy doon. Ngeen baal ma, c'est pas pour les stigmatiser, mais du ñu mën a wax bu ma leen traduirul li kii. Bu ñu àndoon ci Donald Trump toog, Donald Trump li mu wax président wu kan?
Libéria.
Su ma ko jàkkaarloo mu wax ma la même chose. Loolooy xam-xam, c'est pouvoir communiquer ak ñi nga xam ne ñoo yor benn niveau. Français.
Buuba.
Français bo dafa nànk rek. Français.
Buuba, Doguma la.
Malal, xaaral rek.
Non, doguma la.
Waaw.
Un proverbe pulaar, haal pulaar wi: hoto hoolo gaɗa ha lira hen lacciri sene weɗo a tinata.
Loolu mooy lan?
Je laisse la traduction par Non, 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 bàyyil internaute yi.
Non, waxal, waxal.
Continue.
Donc Donc
Ah, lu tax? Non, waxal, man dama.
Non, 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 bàyyil rek après.
Donc damay wax affaire yi, coow bi bëri, mais à ce niveau après nga xool nga war a sant Yàlla. Man caméra bi mi ngi may xool, mais vous pensez que cette émission là n'a pas participé à la victoire de Bassirou Diomaye Faye? Man Bouba Ndour may wax de, xool leen ma, teg ma micro bi, man may wax. Yi nga Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, bi mu gagné élection yi, le lendemain parti Pastef, jeunes yi ñoo fa nekk. Kan moo leen jiite? Du Ngagne Demba Touré. Xam nga lan la bind? Un grand merci à un homme très exceptionnel qui s'appelle Bouba Ndour. C'est ce même Bouba Ndour qui vous parle. Gis nga, man toog naa fi 2 at. Moi, je ne suis pas tendancieux. Xam nga lu tax may wax ak freedom? Barke Seydina Limaamu ak ma free. Man fa xola, man resuma loolu. Moi, je suis un homme bu de principe. Jarul ma koy wax, je le suis. Pendant 2 ans, je connais plus de gens APR que de Pastef, des gens avec qui j'ai cheminé, ñu ma xam. Am na ñu bëri ñoo xam ne perte naa leen wala mere nañ ma. Bu bor di am, Pastef ak Ousmane Sonko ñoo ma yoreel bor. Man xam nga lu tax ma doon xeex injustice bi ma yaakaar ni moom lañu teg Ousmane Sonko? Dama leen ne fii laa toog, Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, président Diomaye Faye nekk ci kaso bi, ma ne leen te Yàlla tax, ban nit moo gëm ni Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr? Te Yàlla tax, fii laa toog, fii laa leen toog ne leen président Bassirou Diomaye Faye booy ko bu demee ak Macky Sall, bu demee midi élection yi jeex na. Fii laa toll ne leen dialogue yi ñuy créer, ñëpp di ma attaqué, c'est pour éliminer le candidat Ousmane Sonko. Dindi naa fi micro jóge ci plateau bi ndax ñooñu te xamuma leen. Barke Seydina li moom defuma ko pour Ousmane Sonko, xaw ma ko. Je n'ai jamais eu de carte, bugguma. Dama xeex tey ji ni munoon am na malal benn waajoom paa bi lu mu la wax bi nga demee Casamance?
Fële Cap Skirring.
Lu mu la wax?
Dama da maa ngi toog restaurant Lulu. Lulu, maa ngi lay nuyu. Kër Lulu, Lulu këram daf ko transformé en restaurant. Une femme magnifique, en militante aussi de Pastef. Ma jóge Ziguinchor, jaar suma benn kër waaye bu tudd Issa Bass. Yor fa yor benn glace Cap Skirring. Di fa di jaay ay glace. May añee ci restaurant Lulu, benn paa fekk ma fa quoi. Ne ma: Yow nekkutoo jàkkaarloo? Ma ne ko: ah kay. Mu ne ma: ana Buuba? Mu ne Buuba dafa xeexa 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 xeex bu Ousmane daf ko war a jox dara.
Léegi foofu laay këfee, xam nga fa laay këfee, mais man bëgguma dara. I love my job, moi je suis un artiste. Je ñi doon xeex ñëpp, 90% tey ji ña nga ca 4-4 yeeg DG. Xeexuñu woon pour ñi fii politique, tout parti confondu. Ku fi xeex position nga bëgg, kuñ ci fallu nga kaas. Tey jii ñëpp a ngi baar ba. Dama xeex pour Ousmane Sonko wala ma xeex pour kii? Dama xeex pour dëgg bi ma yaakaar ni moo nekkoon. Te nit bi nga xam ne boo nekkee ci position de faiblesse, bëgg génn, bëgg seeti sa njaboot, munoo génn, bu 7 heures ñu tëj la, ki nekk ci biti ci naaj bi xamoo ko, xamu la. À la limite, il sait que tu lui es hostile. Man xam naa ni dès le début xam nga ni kii peut-être que am na sax bët bu mu lay xoolee.
Mais la responsabilité qu'on a si toog bu ma am man Bouba Ndour toog ci émission bi, moom mooy ma discerner entre ce que tu penses de moi et mon rôle d'être intransigeant sur ce que je dois dire. Donc foofu laay tëmee. Borom kër gi moom dafa trouver benn affaire bu extraordinaire. Sama mag jooju pat tegal ma son bi ma dégg, may ma son bi dellu si reculer bi, maa ngi jéggalu de.
Fii laa juddoo.
May ma volume.
Fii laa màggee. Mësuma fee jóge.
Waaw.
Te fii la ma Yàlla baaxale.
Waaw.
Bi may am 14 ans, 14 at laa commencé tàmbali liggéey ci ndimbalal Yàlla. Tey créé naa lu mat 1000 emplois.
Gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay, mais dama ko rus. Dama ko rus. Kii dafa baax, kii dafa baax, kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax. Kii jaral na ma ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoola, gis nga dans la, non, je reviens, kii il n'est pas parfait. Nit kenn parfait wul, mais kii ku ñu war a wormaal la. Xam nga tax ñu war ko wormaal? Xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal? Grand bi dafa baax, dañ ko war a wormaal. Deful kenn dara. Gis nga tëj kër gi, premier ministre ne daf ñuy xeex. Am na benn image, benn nit bu jógee Touba, xam fu mu jógee, génn vidéo mu ne daf ñuy taal. Man xam nga la moom a gën a kii, mon intégrité physique, mon visage, moom la ñuy def fépp. Defuñu fi visage yu kenn. Tey dama génn romb ñaari nit, ay nit ñu may saaga ndey, ñu may saaga ndey man, parce que tout simplement tu peux dire, quand tu dis dama leen di xeex ba ngeen yëg ko. Boo nee tey Malal ak Bouba Ndour dañ doon xeex, lan la ñuy njëkk a wax? Du physique. Les mots ont leur sens. Émission bi, télé bi, ay centaines de personnes ñoo fi liggéey. Ubbi koog, tëj koog, asphyxier koog, yónnee li impôt, tëj ko, du tax Youssou Ndour dugg. Ma nga Europe di tourner, ma nga tourner, deful kenn dara, waxul kenn dara, musu fi def wala mu wax fi lu ñaaw. Na ngeen dellu si ci affaire yi, te li ñu leen wax pour ngeen gérer ko ci réew mi, ngeen gérer ko. Ñun defuñu kenn te du ñu nangu nekk agneau wu sacrifice. Si le parti au pouvoir a des problèmes internes entre le président et le premier ministre, waxtaan leen ko seen biir ba ngeen juboo. Waaye du ñu nangu kenn, ay nandite lañu. Prétexte yi ngeen di wut pour jéem ñu dugal ci xeex boobu, duñ ci nangu. Bés boo leen jàkkaarloo, ñun ñu toog fi jàkkaarloo, juger leen si li ngeen di def. Mais il faut que ça s'arrête. Sénégalais yi ñoo moom émission bi. Nañu tëj affaire bi, nañu arrêté affaire bi mu jeex. Lan mooy njëriñ bi? Lan mooy njëriñ bi? C'est quoi? Il faut qu'on se calme, il faut que ñu avancer, parce que gis nga fii ku nekk rek mën ngaa taxaw jéngu dëggal sa bopp. Ñun ñii ñëpp on peut devenir des hommes politiques. Gis nga bu ñu nekkoon comme ñeneen def nañu politique, ku ci daan xeex, kilifa bi daan xeex, jox nañ ko PCA. Moom il ose m'attaquer. Ma ne ko boo may attaquer man, da nga ne ma Bouba Ndour yaa def lii ak lii. Boo dee góor da nga ma naan Bouba Ndour tu as fait ceci ou cela, parce que man au moins da nga may giiñ. Waaye lu ne fàng kenn du ko jeex, te junj doy na borom xel. Te fii xoola, man waxuma ñeneen ñi, man sama bakken laa ci teg. Kenn du ma bant bare, kenn du ma band bare. Ku ma band bare ma band bare la, pour muy leer. Ku ma wax ma fayu, ku ma dóor ma fayu, parce que réew mi foofu la toll. Kenn ragalu fi kenn, loolooy dëgg.
Waay léegi.
Oui, Cheikh Yérim.
Yàlla dëgg la bëgg. Wax mooy indi wax. Ousmane Sonko bu.
Lan ngeen bëgg ma wax ko ci gile vidéo? Bu leen ma dugal de. Gars yi, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo aussi. Gis ngeen kii di Bouba Ndour, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko gannaaw ba ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko jox li nga xam ne mooy ndigal yooyu les membres yu nekk biir Pastef ñu bàyyi di bu dem ci yenn médias yi, wala boog nañu boycotté yenn médias yi nga xam ne dañ fay dem, te saa yu fa demee ñu ñàkkal leen fa fayda. Gis ngeen récemment rek ki nga xam ne mooy Amadou Ba.
Moom aussi nekk na si kenn si ñoom koo xam ne demoon na foofu li nga xam ne mooy TFM ba ay kàddu yu ñaaw jot see jip. Loolu nekk na sax wala bokk na sax lu gën a métti ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ba mu génn di def bi la déclaration bi nga xam ne jamono ji moo jur coow, doon dal si ki nga xam ne mooy président Diomaye si saaga yi nga xam ne mu ngi koy subir ak yenn yi nga xam ne aussi mooy xew ci biir parti bi ba muy xamal ni que ni yëg na ko. Yooyu yëpp boo leen xoolee ci biir discours boobule, boo leen ko seetaanee di ngeen ko fa gis, kii di Ousmane Sonko doon fa yëkkati ay kàddu yoo xam ne jamono ji jur na coow ba ñenn ñi sax ñu ngi naan ndax dafa jote ki nga xam ne mooy président am déet. Loolu ab beneen laaj la bu ñuy samp rek, ngeen tontu ko ci commentaire yi. Waaye gis ngeen taxawaay ki nga xam ne mooy Bouba Ndour, mi nga xamal que ni tey jii la TFM gën a taxaw, gën a samp fu mu nekkoon. Te jàkkaarloo bi ngeen di gis sax kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar na fa. Donc nekkul benn plateau boo xam ne waa TFM ñoo ko moom, mais plateau wu sénégalais la. Sénégalais yëpp ko bokk bëggandoo seen bopp, di ko suivre, di ko topp. Loolu nekk na ay kàddu ki nga xam ne mooy Bouba Ndour. Ñu bàyyi leen rek ngeen joxe li nga xam ne mooy seen jàngat ci sortie bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko, président bu Pastef, yëkkati na ko jëmale ko ci yooyu la média, ak tontu ki nga xam ne mooy Bouba Ndour jëmale ko si ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, di ko xamal ne que kilifa du waxee nii, du doxalee nii. Jaa ngeen jëf, ñu joxante di daje beneen suñu beneen vidéo. De leen wéy di abonné, di partage suñu vidéo, ndax mooy tax liggéey bi di gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.